D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax, mais am na ñu bari nee nañ bu jaree sax pour mbir yi leer, même bu ñuy ñu baal ma ci kàddu gi, même bu ñuy sulliwaat Aziz, donc pour mu leer nañ ko def. Am na ñu génn wax loolu. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom du wax. Wax dëgg Yàlla, loolu sax wax dëgg Yàlla sama xol bi sax mi ngi ci naqari. Parce que Aziz mi di dem ba nga xam ne ay yaxam mi ngi commencé sey. Ndax ci d'après li ñu wax, waaye boo xoolee ci wàllum vision, wàllum baati, da ngay xam ne Aziz amam tëddul. Mais boo demoon ci bàmmeel ba tey ay yax nga fay fekk. Parce que loolu mbirum baatin la.
Tout à fait, waaw.
Billaahi wallaahi. Loolu ay mbirum baatin la. Aziz tey amam tëddagul. Reposé gul en paix. Mais tey ay nañu sulliwaat Aziz ñu xool, déedéet. Aziz boo fa xulliwaatee tey ay yaxam moo fi des. Ay yaxam dong moo fi des. Boo fa sulliwaatee maara day taalif doo fa fekk lu dul squelette. Nañu sulliwaat Aziz du wax. Nañu enchaîner li nga xam ne mooy dossier bi.
Mais dossier bi Yoon commencé naa tijji affaire yi, waaw.
mbir mi leer. Yoon commencé naa tëjji affaire yi, ñi ngi commencé di ci def ay enquête, di def ay mbir. Yaakaar naa ne Abdou Khoudia loolu moo gën a nekk ay wax. Nañ dem tëddiwaat Aziz. Nee woon naa la Aziz Dabala mii borom bopp la. Waxoon naa la Aziz Dabala mii nitu baatin la. Nee naa la bu ñu revenir les sur les faits, une semaine avant Aziz Dabala di dem, nee naa la Aziz dem na ci bàmmeelu papaam. Am na wax yam fa wax ba ne ko bientôt ñaanal papaam. Ndax tous les vendredis dafa doon dem. Ba ne ko bientôt dinaa la fekk si. Kon kaddu yooyu mu wax ne ko bientôt dinaa la fekk si. Ñu ne déetawaay Aziz Dabala semaine boobu am na kuñ fa rey. Aziz lancé ay message yu am solo.
Ne peine de mort dañ ko war a appliquer.
Peine de mort dañ ko war a appliquer. Boobu Aziz waxul xale bi, boppam la doon waxal. Ndax am na yëg-yëg bi, am na sensation bi. Aziz borom bopp la, Aziz kilifa la. Te mbir mi buñ ko demee topp ko ba ci biir, ah, di nga xam ne daal mbir mi rax dina rax lu bari.
Du ay caaxaan.
Dana rax lu baree bari bari. Kon nag dossier bi nañ ci yoon taxaw nu mu gën a gaawee, ni ñu ko enchaîné nii, bu ñu ko ubbi dem ba ci biir ñu defaat ci dara, ñu jël ko teg ko. Kon nag glace yi nga xam ne moom laa ci diggale woon muy sarax, glace yi nga xam ne moom laa ci diggale woon ne leen nañ teg glace yi, kon glace yooyu buñ ko bàyyi, nañu ko continuer di ko def. Mu nekk sarax yoo xam ne dañ koy continuer di ko def pour dossier li nga xam ne mooy Aziz Dabala bi. Dossier bi mu ngi sedd, njabar yi ñu ciy def mën a yàqu, ay mbir yu yàqu. Waaye bul fàtte, dama ne la ay mbir la yoo xam ne yu doy waar yu nekk ci biir, te bientôt mbir mi dafay feeñ. Newoon naa la dossier bi du tëdd 5 ans, newoon naa la dossier bi du tëdd 10 ans, newoon naa la dossier bi du yàgg te mbir mi dafay feeñ. Man maa la ko wax, la voyante du 21e siècle. Ndax ki ñu tuur deretam, deretam dafa tàng. Ki ñu tuur deretam julli pire la, ndax mën nañ ko seede, ndax koo wax mu ne la waxtu julli bu jotee day bàyyi lépp lu mu doon def tey di julli. Nit la koo xam ne ku gëm Yàlla. Comme bu ñu ko reyee ba pare tourné ci comportement bañ ko defal, neen fekk nañ ko mu sol nuisette, sol nañ ko nangam, ndax loolu nga xam ne dañ koo rey doomu jàmbur ba pare bëgg ko tuumaal li nga xam ne moom mooy Abdou Khoudia. Kon lii yaakaar naa ne bokk na ci ay révélation yoo xam ne defoon naa ko. Newoon naa la dee bi du yàgg. Nee naa la ci dossier bi, waxoon naa la ci génn Nabou Leye kaso, te waxoon naa la ne Nabou Leye mii mën na delluwaat kaso à tout moment, mën na fa delluwaat ay kaso. Te moom en personne, ku ko newoon, ku ko yeewoon tey ne ko da ngay delluwaat kaso, dalay ree ne la fa ma jàpp diis na, fa ma jàpp leer na. Ba pare li ma la wax ci mystique bi ma wax dugg ci dafa bari. Nee naa la Nabou Leye am na la fa xewoon keroog ba oto Nabou Leye di départ.
Accident ba, waaw.
Accident bu métti moo fa am.
Laa ilaaha illa.
Ñoom ngom mii suñu journaliste yi fa demoon ñoo ko teewee. Kon moo lay wane ne loolu yëpp ci gàllaaj la ak mystique. Dafa am loolu lu toj. Waaw, dafa am loo xam ne mbir mystique la lu toj.
Bi Nabou di dem, accident bi nga xamante ne.
Nee nañ bu oto Nabou Leye ba déparé jëm li nga xam ne mu ànd ak pénitencier jëm li nga xam ne mooy camp pénal, ci la am foofu accident choc bu metti bu am ci bëtu ci booru ci tribunalu Pikine ba. Kon loolu suñu journaliste yi ñoom ngom taalif ñii fa lañ fekk. Nee nañu oto bi moo yenn benn borom scooter. Ci maanaam ci gàllaaj yi ma la waxoon, mystique bi nga xam ne dafa amoon ci mbir mi, mbirum ñaan ak mystique. Bu ñu demee ba nga xam ne mbir am na, ñu ne bëreet diw di ko delluwaat fa mu nekkoon, wala wane am na lu toj. Am na mystique bi ci ne. Newoon naa la Nabou tey dafa amoon luñ ko tegaloon, Nabou dafa am luñ ko digoon, Nabou dafa am loo xam ne nee naa la ba Nabou bañ koy woolu 24 décembre. Nabou ñëw na robbam bu tuuru, teg na dàllam, teg na ay pochetam, waaj na ko na mu ko war a waajee. Kon ku ko newoon tey tubaarikàlla macha Allah, 31 décembre bii fan nga koy defee? Yaa ngi koy defee fële ca mbir yu gàtt ya. Tubaarkàlla ca deux voies Liberté 6, tubaarkàlla macha Allah, ca maison d'arrêt ba foofu nga koy defee. Kon Nabou Leye du ko gëm. Parce que moo lay wan ne mbir mi dafa rax mystique. Nee naa la ku ko waxoon ne ko da ngay delluwaat, da ngay ree, day ree. Barke Seydina Mouhamed.
Du musul xalaat ci àdduna dina fa delluwaat, waaye bakkan dafa foor. Te bul fàtte ñaari nit la ñu rey. Waly Gano bi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, mu nekk xale bu ndaw, defe naa mineur la, 17 ans la am, amul sax 18 ans. Tey ñëwoon nekk ak ki nga xam ne mooy Aziz, ñu jàpp xale bi nga xam ne sax yoonam nekku ci, rey ko rey bu ñaaw, def ko ay mbir yoo xam ne yu doy waar. Ba pare daal, Abdou Khoudia, mbiru dossier bi version yi dafa bari woon.
Waaw, trop.
Waly dafa demoon liggéey. Ba ca dëkkandoo ba, dégg naa nee na ak dégg na yuuxu suba teel gi, déggaat na yuuxu kii. Ñii naan Waly déggul li xew ci kër gi ndax dafa takkoon casque. Lu nekk tey version yoo xam ne yu bari génn nañ ci. Waaye loo ciy mën a dégg, man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, nee naa la bu ñu continuer di glace gi, waaye kër ñoom Aziz Dabala def bii.
Noppi nañ de.
Maa la ko wax, ku leen di jox micro bi wallaahi, bis buñ ci commencé waatee di ci wax, ñëpp xam seen yoon, ñu xam fu dossier bi toll. Barke Seydina mu xam jamono ji ba xam nga ne am nañu avocat bu baax buy dox dossier bi.
Waa kër famille Aziz.
Barke Seydina Mohamed, avocat bu baax bu mag boo xam ne moo jël en charge dossier bi. Maa la ko wax ci baatin. Loo tax ma ne la bu ñu bàyyee communiqué bi, bàyyi wër réseaux sociaux yi, lu ñu wax minute bu ne ñu génn gejj gi yàpp la. Woo nañu diw.
Pourtant stratégie bu doy waar nga leen jox.
Non, moom laa leen jox.
Noppi leen.
Dama la ko wax ne leen noppi leen.
Tant que noppi woon.
Nee naa la dañ cee rey ay bëy, dañ cee rey ay mbir nangam ak nangam. Te boo gisee accident boobu am, dafa am loo xam ne lu sëriñ wax ba garanti ne ko boo naree dellu kaso nangam ak nangam am.
Sama kurus dagg.
Maa la ko wax, leneen ak leneen am.
La ilaha.
Loolu moo waral tey jooju mbir yooyu yëpp am, ay mbir loo xam ne ay mystique la. Waaye ma ne la du yàgg, waaye ndaw si da ngeen dégg ne dafa tawat. Te maa la ko wax, moo lay wan ne dëkk bi dafa am ay branlo. Dëkk bi dafa am ay mbir mystique doon amoon na ci, waaye sotti ndaw si branlo da cee nekkoon. Parce que dégg nañ ñaari ponkalu kilifa yoo xam ne ci révélation ñoom ngom ña fa nekkoon. Ay ñaari ponkalum kilifa ñoo xam ne ñu xam ci dëkk bi. Keroog ba Nabou Leye di wuy ji, ñoom moom ñoo ma ànd, ñoo ko jiitlanteeg moom, escorté ko. Ñaari ponkalum kilifa ñoo xam ne ñoo escorté Nabou Leye, jël ko yóbbaale ko. Yóbbaale ko. Waaye moo lay won ne bakkan dafa foor. Lépp loo xam ne lu ci waay def rek, yaakaar naa ne dafay feeñ. Te loolu waxoon naa la ko, ñu continuer. Képp kuy sénégalais ku ko mën del génneel sax Aziz Dabala glace, di ko ñaanal ne ko na repose en paix, na sedd guy ni mbiram yii lépp lu ñu ciy def ci mystique yàlla na toj, na sedd guy, ñu gas ci suuf suul ko. Aziz Dabala nga ci suul ci suuf, ñu suul ko. Du saraxu dàll, du saraxu yére, du saraxu perkaal, du saraxu dara loo xam ne dañ ko mën a jël defal ko li nga xam ne mooy Aziz Dabala, lu dul glace gi ñu ñaanal ko mu reposer en paix. Ndax Aziz amam ñëwagul. Xanaa man bu ma toogee ba ma ne man amu Aziz Dabala damay wax ak moom, man maa ngi wax ak Aziz Dabala ci baatin, xanaa ngeen bën ma ragal.
La ilaha illallah.
Billaahi wallaahi, dee bi dossier bi danañ ci tudd ay kilifa yoo xam ne nee naa dinañ ci dem ba nga xam ne kuñ ci yeew dut ci baaraam, sénégalais dinañ génn ne waxu leen dëgg. Billaahi wallaahi, lii nii billaahi, ba keroog ñuy yegg ci commanditaire bi, ba keroog ñuy yegg ci mbir mi, ba keroog ñuy joxañ baaraam, ba keroog ñuy yegg. Billaahi wallaahi, su ma la waxee ne man je parle avec les morts, su ma la waxee ne amam dama koy wax, may wax ak moom, yow kuy wax ak jinne dara dalaa të. Kii parle avec des esprits dalaa të. Nee naa la su ma toogee ba ne la nangam, su ma toogee ba ne la nangam, ne la nangam, gis naa lii wala gis naa lële, wala maa ngi waxanteeg Aziz Dabala ci baatin, mu toog jàkkaarloog man sol nangam ak nangam, tegtal ma, jox ma ay mbir, xanaa su ma ko waxee nga bëgg ma tiit. Je parle avec les morts, je parle avec des esprits. Parler avec des esprits, c'est pas donné à n'importe qui. Billaahi wallaahi, dama am baatin, baatin dama cee toog di ci dóor di ci fayu. Yàlla suñu borom moo ma ko defal. Man visionnaire laa, sama bët yi day gis. Nee naa la vision bi may may nit ki nekk Europe, nekk Asie, nekk fu ne, ngay toog ma di la gis, xaw ma la, di la décortiquer, naa la def nga nangam, def nga nangam, def nga nangam, def nga nangam, nga ne waaw, def nga nangam, ngu ne vision boobu mën na maa may ba ma gis amu Aziz Dabala bi nga xam ne tëddul. Man maa la ko wax.
La ilaha illallah.
Amu Aziz tëddul. Te képp kuy borom bopp di ko borom baatin, billaahi di nga toog ne gis naa Aziz. Képp kuy borom bopp, képp kuy borom baatin, di nga toog ne gis naa Aziz.
Ah, révélation yi ñu ci def. À chaque fois Ay 3 jours lay nekk.
Seydina Mohamed. Nañ ci xaar, nañ ci xaar lu ne. Nee naa la Aziz yorul xaalis.
Déedéet.
Aziz yorul alal. Yorul oto, yorul kër, yorul kër gu rafet, yorul ay millions. Day fekk rek ñu yokk ko cachet. Mu sédd ko xale yi muy àndal. Kon lan moo waral ñu fekk Aziz Dabala? Ndax le motif kese la.
Tey na waar. D'accord, Ngoné, dañuy dellu ci waa kër Aziz.
Waaw.
Naam, yaa leen waxoon ñu noppi, ndax tant que ñi ngi wax amaana liñ ci bëgg duñ ko ci am. Dafa nekk loo xamante ni nag vraiment man xam naa ni jaaxal na leen, parce que génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy Aziz, ñoom.
Xalaatuñu woon que ni Nabou Leye dinañ ko ci tudd, parce que am na benn jour mooy bi ñuy def seen kii boobu noonu naan justice pour Aziz Dabala, demoon naa bi ma laajee ki nga xamante moom mooy Aïda, dana ma Nabou sax ñun soxlawuñu mu ñëw ci kër gi. Kon yaakaar naa am na lu leen bett ci loolu. Tey ñu tudd ci Tarba Mbaye, keroog ñu ne Nabou Leye yóbbuwaat nañ ko biir camp pénal, seen réaction lan la waroon nekk, ñi nga xamante ne ñooy waa kër Aziz?
Waaw, ñoom commencement bi lañu xalaatul woon ne, commencement bi lañ jàppul woon wala xalaatuñu woon ne Nabou dina ci bokk. Mais bu ñu demee tey ba di entendre ki nga xam ne moom mooy Nabou, ñoom xam nañ ne kon léegi Nabou am nañ ci li nga xam ne moom mooy tey xel. Te bul fàtte na marche bañ doon def, am na tantaay ab Aziz Dabala boo xam ne dafa génnoon ne ko yow yaay kii rey pire, yow Nabou, yow yaay ki rey Aziz Dabala.
bu génnoon def
Amoon na révélation yoo xam ne defoon na ko ne ko yow yaay ki rey pire, nee na woon naa la yow yaay ki rey Aziz Dabala pire. Tantam boo xam ne def na commencement bi gëmuñu ko woon. Parce que boo xoolee jàmm mi ngi am, ñoom bi ñu leen waxee ne am njëkk bi ñu njëkkee téye Nabou Leye ba woo waa kër ñoom Aziz Dabala police, bu ñu gisee Nabou Leye dañu tiit. Révélation yu.